Soukey Mbaye, tey nag daañu waxtaanee li nga xamante ne ni lu ñuy wax rek ay du yam ci boppu boroom. Diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr indi na fi lu ne, ñàkkloo na fi nit bakkan, ñàkkloo fi nit tànk, ñàkkloo fi nit lu nekk. Waaye nag dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek mu yem fi képp te leneen luy lore nag bañ fi am. Waaye nag dañu seetlu ci diggante 4 fan yooyu fi jot a jàll leneen lu bokkul ak Adji Sarr, muy internet fii ci Sénégal. État bu Sénégal nag dafa jëloon ndogal daal di koy dakkal, mooy li nga xamante ne ni moo di yenn ci réseaux sociaux yi, parce que jàppoon nañ ni yenn message de haine yi ñu doon diffuser ci biir internet bi ba sénégalais yi di ci jot, looloo waraloon ñu daal di jël boobu leen ndogal daal di dagg li di internet bi. Waaye nag démb ci ngoon gi la ñu seetlu ne ministère de la communication et de l'économie numérique ñoom nag jël nañu ndogal daal di rétablir li nga xamante ne ni moo di connexion internet bi. Fi ñu toll nii nag mën nañu wax ne connexion bi commencé waat na di normal comme ni mu nekkee woon. Dañuy waaye ñoom communication boobu lañ joxe démb. Wax dëgg Yàlla, man mii sax sànq rek maa ngi koy wax Alaaji, man jot naa message buy firndeel ni sama connexion mi ngi ñëwaat, mais ba léegi nii dafa des. Ba ñu mayoon ma sax 48 heures ba mu naan ma lan moo tax man aw ma ko moom Alaaji Sa Diop Mbengue. Demoon nañu ànd ak Abdoulaye Diallo ak Kandji ak Assane Mesere si yenn gox yi fii ci Ndakaaru, ñu laaj leen seen xalaat ci mbir yi, ñu dem xool ko daal di jël si waat.
Mais avant tëj connexion, ay tëj ay connexion, tëj ay WhatsApp, nañu am jàmm ba pare. Am na ñu mu yàqal, waaw, parce que am na yoo xam ne ñu ngi ko ci doon dugal, bon, ci internet bi di dugal ay yoo xam ne ça ne va pas du tout. Sant Yàlla, dañuy sant Yàlla comme que delloosi nañ ko vraiment ba ñëpp a ngi connecté wu, internet bi mu ngi dox, dañ ciy sant Yàlla bu baax.
Ah, loolu moom métti na trop si ñëpp sax, liggéeykat yi, ñun liggéeykat yi métti na si ñun parce que mënuñu def transfert, mënuñu jënd courant, mënuñu def dara. Mais daal jàmm am na parce que franchement ko gis lu xew fan yi métti na trop. Waaw, si vertine yeeg si ñi nga xamante ni gars yi métti na daal, ñu ngi koy métti lu trop.
Ah, mais connexion bi waaw, gis nga de loolu daa métti quoi, ndax am na élèves yu bëri, mais si connexion bi la ñuy compter, dañuy dugg di xool internet bi si jàng su instant si sur pré bi dañuy préparer mais commission bi quoi, mooy loolu.
Waaw, mu ngi ko tëjee, arrangé nañ ñu, arrangé wuñu, parce que léegi ba ngeen tëjee connexion bi, si connexion bi loolu, connexion bi ngeen tëjoon, si connexion boobu lañ doon jàngee. Mais après gars yi dañoo def ay recherche ba ñu mën installer ay VPN. Alhamdulilah, ariwaat nañ ko. Léegi ñun nañ mun duggaat suñu secteur yi di mun connecté wu, parce que waaw, ñu connecté wu nice kay. D'habitude presque loolu ay kii nii rek internet, parce que si laay duggee di kii nii di recherche foofu noonu di jàngale tuuti moo tax, parce que es bii nii élèves, parce que xaaj élèves yëpp si internet la ñuy jàngee quoi. Koy dina moom métti na trop de, parce que manifestation yi mooy loolu, wóoru ñu génn quoi, parce que léegi gars yi mooy loolu, ay rente yi dafa bëri trop kay, rente yi léegi dafa bëri trop. Son excellence moom na def lu gën rek, parce que lu gën rek la def, parce que manifestation yi soo génnee fii di dem jàng ji wóoru quoi, parce que gars yi à tout moment mu nga dox xeer ji la dal te mu nga gaañu, te lu mooy problème ni ñuy tëjee kii nii, ni ñuy bañ a jàng nii baax na si de, parce que moo gën a wóor quoi.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu rappelé que ni rek mooy jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal yi doon nañ ko dund ci wàllum connexion. Su ka Sénégal léegi àdduna sax moo tëree noonu, ku xëy amuloo internet sax da ngay mel ni ku xaw a tonk, parce que tout le temps yaa ngi bëgg di informé wu, di bëgg a xam li xew ci réew mi ak ci biti réew. Ñenn ñi nga xamante ne nii sax ci affaire mooy transfert d'argent yi ngay wax léegi nii, demoon nañ ba commencé am yenn jafe-jafe yi, surtout ñi nga xam ne ni ñoo ngi def vente en ligne yi aussi, ñoom tamit commencé woon nañu am yooyu lay jafe-jafe. Mais nag lu ñuy wax, état bi dafa mel ni yenn yu bëri da leen raw, parce que fu ñu duggoon rek pour xañ fa ñenn ñi lenn li rek, xale yi da ngay seetlu taf taf ñu dem xooli benn application boo xamante ni nii moo lay permettre yow nga nekkaat ci biir monde bi. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne Sénégal rencontré nañ ko ci diggante 3 fan yi. Ousmane Omar, ñoo ngi wax ne nag rétablir nañ, mais ñenn ñu bëri dañ lay wax ba léegi nii jafe-jafe la ñuy am pour connecté wu ci données mobile.
Waaw, xam ne Waaw, pour connecté wu ci données mobile yi, xam déjà conséquence bi du sax yow mii wala man mi bëgg a connecté wu, connecté wu ma, mais dafay am ay opérateurs yoo xam ne dañoo investir ay milliards ci Sénégal. Opérateurs yooyu ñaata la ñuy perte ci ay milliards par jour boo arrêté internet bi? Comme li nga wax sànq, li jëm ci mbiri transfert d'argent, ñi ci investir seen xaalis, ñaata la ñuy perte par jour?
Parce que état bi dafa dem ba démb dama koy wax mooy yenn faiblesse yi.
Ak presse en ligne bi aussi ñoom itam dañuy voilà soxla.
Ah, presse en ligne bi ak leneen ak leneen. Maanaam conséquences yi day bari. Ji nga problème kenn du ko régler problème. Problème solution lañ koy régler. Maanaam la solution du couper internet. Parce que Sénégal du tey la njëkk ci lii. Sénégal du tey la njëkk ci lii. 68 am na fi, 88, 93, 2000 ba ci 2012 boobu internet jamono yi amul.
2021 aussi ak 21.
Bu dee 2012 amoon na toll ni, mais nga xool ni bu jamono yooyu yëpp Sénégal ba muy yëngu loolu amul. Nga jàpp ne tey ji internet moo tax dëkk bi di boy wala muy tàkk. Maanaam loolu ñàkk yeewu la wala dara. Wala ji nga Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Baat boobu daf maa neex.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Moo xam déggoon olof philosophe mun a bari pexe juboo ko gën. Pour man nguur gi pexe yi ñuy teg yépp, jàpp gaa yi dugal ci kaso bi, tëj internet bi, jàpp benn Cheikh Bara dem tëj Walfadjri, yooyu yëpp pour man amul njariñ. Pour man ñu jubal teg réew mi ci yoon. Wax ma buñ jàpp kenn buñ tëj kenn de, mais teg réew mi ci yoon te bàyyi tooñ. Pour man buñ jubalee pexe yooyu yëpp du ko jarati. Maanaam teg réew mi ci yoon di teg ko ci njub yëpp du ko jarati. Mais yii yëpp am ni est-ce que du jubadi moo ko indi? Mais am na loo xam ne buñ ci jaaroon teg ko ci yoon yëpp du am. Kon pour man bi gën a yomb mooy boobu, mooy jubal. Mais pexe yi ñuy teg, malgré pexe yi problème yi ñi ngi am. Tey jii li mu yàq ci économie Sénégal kenn xamul mu toll, banque yeeg ñoomin seen réseaux sociaux yi ba ci médias yi. Te dañ naan ji nga kii perd la bataille de la communication perd la guerre. Pour man danoo dem ba nangu ni ñoom communication dañ cee lajj. Léegi ñu ne nan tëj réseaux sociaux yi. Biñ koy tëj xooluñu conséquences yi ci côté xaalis, mais ñu ngi xool ci côté information parce que tëj nañ ko. Léegi ñoom li ñu bëgg ñu dégg non du li ñu bëggoon ñu gëm la gëm li ñu bëggoon, parce que message de haine yi de part et d'autre la rek.
Message de haine yi lañ doon bañ mu jàll ñoom à chaque fois, voilà.
Waaw, ñi fare fee ñi ngi wax lii, ñi fare fee ñi ngi wax lee. Kon ñaari kàddu looy rek mooy la li naan xuloo mbalit la. Mais fi may waxee may ci côté communication boobu noonu, est-ce que nekkul ni da nga ko tëjoon pour bëgg am lu ñu gëmal? Ba ci tëj bi ñu tëj Walfadjri, parce que yeneen médias yi ñu ngi doon doxal, mais information yi ñu bëggoon mu jàll ñoom mi ngi fa doon jàll. Man gis naa benn média boo xam ne presque ministre yëpp jaar nañ fa di gëm loolu lenn nit ñi.
Fa lañ jaar, oui, moi j'ai
Démocratie nag du noonu. Mu sañ nañ waxee foofu, mais mënoon nañ bàyyi mbir yi yaatu. Mais dafa mel ni côté ñoom bi ñu mënta contrôler, côté boobu lañ tëj ni sénégalais yi duñ fa defeti communication, léegi ibbi yeneen yoon.
D'accord. D'accord.
Mais loolu du dox parce que aussi opérateurs yi am nañ doole doole joo xam ne ba affaire yi amee 5 fan yi woo nguur gi ne ko tijjil lii parce que lii mënatul dem, parce que tamit ni ngay xañee nit ñi connexion, mais noonu ngay xañee nit ñi liggéey, parce que bu dee Sonatel wala Expresso wala keneen ak ay nit la ñuy liggéeyal.
Jërëjëf Omar, voilà. D'accord.
Bu ñu demee ba foofu doxatul, conséquences yi lan lay doon?
Aïcha.
Pour man bari pexe juba ko gën. Nañ teg mbir yi ci yoon rek, mais tëj internet ak tëj nit ñi pour man du pexe.
Voilà, teg ko ci yoon.
Waaw.
Merci beaucoup Omar. Soin bu yow mi nga xam ne nag daanaka chaque jour yaa ngi liggéey ci internet bi, est-ce que jàpp nga ni état réussir na coup bi mu bëggoon jàllale? Parce que xale yi, comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, boo tëjee fii it ñoom ñu jéem a lu ñuy wax fatal ma foofu, ñu ubbi beneen porte boo xamante ne ni dinañ mën a am issue pour informer wu, pour mën a xam li xew ci àdduna bi.
Waaw, même bu dee da ko réussir, gàcce la, gàcce la. Te itam pour weddi xabaar bi, li ñu wax ni jot nga ko message du dëgg.
Mais ab communiqué de la ñu bind.
Man maa ngi yor sama téléphone. Ñun depuis ci suba que ñu def jomet ba fii ñuy waxee ak yow, ci diggante tisbaar ak tàkkusaan gii, vidéo yi ñu doon téléchargé daf doon bañ, te ñu ngi yor 1000 giga wala 100 000 giga suñu kii internet, ah 100 méga, 100 méga la ñu am, te vidéo yi da ngay dugal mu toog di la xaar.
Amoo connexion. Wifi 100 mégas.
Kon mënul nekk, kon du dëgg, communication boobu du dëgg. Yàgg naa dégg na communication yu jógee ci ñoom, da ngay gis lu ko weddi loolu, te nag kilifa warut a wax lu du dëgg, muy benn.
Ministère bee ko génne de.
Ñaareel bi mooy dafa am lu may fu may tëjee, te kii moo ma inspiré ci suba. Président Sall dafa am ay journal yoo xam ne bi mu demee Touba li senn ci yëf yi dañuy nañ est-ce que dafa bëggoon ñu may ko 2 ans ci ay xabaar, buñ ko mayee 2 ans yi mu yeggale, après ñu organiser ay élection. Saa Njóogu daan ni 2 at ñu toog di xaar. Léegi 2 at yi ñu toog di xaar am na lu taxaw. Li taxaw nag internet da cee bokk. Président Sall xamul ni ay centaines de personnes, ay centaines de jeunes yoo xam ni li ñu yaakaaroon mooy internet. Boo demee ci conférence de presse yi démb bi ma demee ci kër sëñ Baara, dama mujj sax sama yaram daw. Ay xale yu ndaw nga gis leen ñu créer seen petite entreprise, Mu yor seen téléphone portable, yor seen machine ordinateur, créer seen chaîne YouTube, di fa dàq seen wërsëg. Président Sall joxu leen liggéey, joxu leen xam-xam, jariñu leen dara. Ñu lijjanti ba connexion képp lañ soxla pour mën a liggéey, gagner dara seen vie.
Ñu xañ leen ko.
Léegi nga xañ leen ko ci lan? Dëkk boo xam ne amul guerre, Sénégal amul guerre, amul attentat, amul coup d'état, amul lenn lu dul ni ay xale ñoo am lu leen metti. Président bu Sénégal ni woon dégg naa leen, la fi xewoon du fi xewaat, dinaa régler seeni problème. Ba xeex am, xeex yu yi nga xam ne peut-être jàpp naa ne ay bakkan faatu na ci, ñu ngi leen di massaw. Mais loolu pour man gravité bu jar tëj internet dafay amul. Ñaata nit tey jile ñoo ci yàqule? Xam ne am na ñu taal seen kër, mais ñaata nit tey ñoo mënatul a liggéey, toog te tey lii lañ yaakaaroon seen téléphone portable di ci gagné.
Parce que ci la ñuy lijjanti lépp.
Kon nañu arrêté loolu. Maa ngi doog a comprendre nag la taxoon président Sall lu mu wax ni réseaux sociaux yi duñ ko bàyyi nii, duñ ko bàyyi nii. Foogoon naa nag amuñu ñàkk yërmaane def loolu, mais gëm naa ne suñu njiit yi seen yërmaane des na.
D'accord. Alaaji, est-ce que tamit nekkul ba ne demul ba nekk roy dàkk? Parce que seetlu nañ yenn pays yi nekk ci Afrique yëpp, saa yi su amee jafe-jafe rek da ngay gis ni ñoom it dañuy daal di jël ay dispositions couper seenu internet. Est-ce que du Macky Sall tamit ci loolu la xool pour bañ situation yi aggravé wu wala mu ëpp ko loxo, moo tax mu daal di couper woon internet bi?
Waaw, réew yooyu duñu exemple ci àddina bi. Boo leen fekkee rek xoolaatal saw doxin. Parce que am na ñoo xam ni waroo ñaan Yàlla di reculer bay yegg ci ñoom. Parce que loolu recul la, du avancer. Deltu ginnaaw la. Lan moo tax nga deltu ginnaaw? Problème kenn du ko régler ak i problème. Boo jógee pour régler nga doon état, nga daa di ne naa fat li nga wax sànq, c'est très inspiré, fattal ma foofu. Maanaam da nga fatt fii, mais ubbiwaat nga yeneen i mbir yoo xamante ni bii li ngay fat dafa doy waar. War wax ne sëñ Abdoulaat nee na Yàlla Yàlla dolli ay leeram.
Amiin yaa
Bari pexe juba ko gën. Mu nekk kàddu bu am solo boo xamante ni pexe yii ñuy tëral yëpp, boo jubee rek soxlaatoo pexe yi, soxlaatoo yii yëpp ñuy def. Bu fekkoon ne lépp jub na, wóor na Yàlla problème yi yëpp duñ ci rek. Kon arrière delluwaat ci ay internet ak ay kiiw ak nit ñi di faatoog dara du am. Yaa ngi dégg, ku ñu woo di nga wuy ji, parce que nit ñi ñoo lay wax ne demal wuy ji, parce que fii juba fi ne, maanaam bu njubang fi. Waaye dañoo dem ba yëg ni nit ñi sentir ni njub googu nga xamante ni bi moom la sëñ Ablaye wax, dañ koo tuxal indi pexe. Léegi pexe yooyu nag ke ngay jàkkaarlu ñooñu dañuy wuti pexe. Xam nga wut pexe gi mi ngi demee rek, gis nga ñi gën a gaañu ci internet bi, xam nga mooy ñan? Du ñuy manifester de. Ñi manifester ñoom résoudre nañ seen problème, amuñu problème. Parce que yow da nga teg seen problème, ñoom ñu tegg seen problème. Buñ jógee ne la bii Poutine na ko moom, bii kii ko moom, bii ku ko laal yàqu, maa nga Allemagne, maa nga kii, maa nga kii. Omar a ngi nii, xaw ma ban dëkk la connecté léegi.
Man France laa nekkoon.
Yaa ngi de gaa yaa ngi ci dëkk yi tuxu nañ. Est-ce que comprendre nga?
Non, xale yi.
C'est parce que loolu yëpp li ko indi mooy yow xam nga gis nga pareen saa yi yenn yi da ngay yow yaay tàggat saw askan te doo yëg ni yaa ngi leen di tàggat. Moo tax te gis nga askan bu ñu ne gis nga askan woo gis ñu nekk askan woo xam ne lijjantiwuñ lu bari, problème yu bari amul ci réew ma. Mais gis nga askan woo gis ngay commencer di wuti pexe, yow yaa ngi créer yeneen genre nit. Tey ji ma wax la leen, avant ñuy dugg ci problème bii, sénégalais yi, président bu jàppee ni sénégalais yi mu doon diriger, yaa ngi dégg, yi mu doon diriger arrière tuuti avant le premier bi, avant ñuy joxe verdict bi, ak sénégalais yi muy diriger léegi bokkatuñ. Parce que ci diggante bi dañ cee ñor amaat leneen luñ ci xam lu ñu xamutoon, am yeneen yu ñuy préparer leneen.
Ci xale yi.
Maanaam bu ñu ñëwaatee yeneen i stratégie la ñuy teg, te loolu yow yaa leen wan lii. Xam nga bi ñu barricadé ba Kër Sonko, bi ñu ko njëkkee barricadé, ñu dem Casamance booy barricadé, ñi kale doon barricadé fii ñoo jàngal ñee.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Maanaam xalaatuñ ko woon. Mais léegi yaay def dara ne bu ñu yegg si fii, léegi ñoom it ñu def dara ne la bul yegg si fii yow it. Léegi mbir mi yaa ngi tàggat saw askan mu jëm ci beneen xeetu violence ak yeneen mbir. Am na ay jamono cocktail molotov foo koy gis wala foo koy dégg, ñun ñëpp dañ ko xamoon. Mais léegi da ngay dégg ñu naan la cocktail molotov, cocktail molotov. Maanaam da ngay jékki-jékki rek mu mel ni loo xamoon la te mosoo ko woon a xam. Lan mooy indi yooyu? Mooy c'est parce que li Omar wax sànqaat mooy dellusiwaat. Bari pexe.
Juba ko gën.
Mais est-ce que tamit message li sooy bu wax, Alaaji, tamit kenn mënu ko ci épargner, parce que ñoom li tax ñu def mbir mi, nee nañ message yi ñuy véhiculer la ñuy bañ mu jàll. Mais est-ce que le fait ñu tëj Walfadjri, daal di tëj Walfadjri, Alaaji, may ma tuuti, xam nga sooy bu daf ne dañu tëj Walfadjri, tëj internet bi. Léegi télé yi nga xamante ne nii ñoom mën nañ contrôler, peut-être ñu génn wax fa jàllale seen message. Est-ce que du loolu?
Déglu ma, waaw, li sooy bu wax, xam nga tey jàllale say message, maanaam le fait que nga tëj ñi ubbi ñee rek, ñooñu seen message dootul crédible.
Parce que
Parce que nit ñi, xam nga lan la, yow léegi yaa ngi gën a jox ñi nga tëj crédibilité. Dañ naan ñii ñooy télé dëgg bi, ñii ñooy kii. Te gis nga loolu musiba la ci télé yi ñu ubbi. Gis nga télé yi ñu ubbi, ñoom ñoo waroon a njëkk a jóg sax wax xeex ngir ñu ubbi télé bi. Xam nga lu tax? Bouba Ndour mas na ko fi wax biñ tëjee Walfadjri, gars yi taal kii, mu ne ñii, mu ne gars yi ñoo taal kii parce que ñoo tëj Walfadjri. Parce que buñ ko tëjee bàyyi leen, day mel ni ñoom dañ naan leen yéen moom li ngeen def baax na, nay nooy. Mel ni kon léegi fële moo tàng, et pourtant ñoo yemoon même chose liñ doon wane. Ñoo yemoon liñ doon def. Yaa ngi dégg li Walfadjri doon wane, loolu moom la TFM doon def, moom la kii doon def. Léegi ñu tànn ko ci daal di koy tëj, nga gis nag léegi ñin ñi dañuy xoolee ñooñu beneen bët, te fekk ne sax loolu mën na fa bañ a ne. Donc nañu wàññi pexe yi te jub.
Te jubal.
Waaw, li ko ni mu waxee rek, xam nga tamit aussi man dama doon wax ni que le fait que ñu tëjoon internet bi mooy ni que ñii nga xamante ne nag dañuy joxe ay rendez-vous, dañ naan dañ dem point f point f point f. Voilà, déedéet, mais xam nga gis nga ci VPN bi li tax nit ñi xam ko, parce que bu dee affaire bi day ñëw ci temps, day ñëw tuuti rek, booy xoolee statut am ko ni tëj nañ ko, mais ña nga fële. Yow léegi da ngay daal di woote ci saa si, daal di duñ koy defee, nuñ koy dugalee, ñu wax la loolu. Kon nga xam ne xale yi dañoo xañ, yaa ngi def lii, fekk am na xale yoo xam ne le fait que ngay def nii rek, ñoom it foofu jéggi nañ la nga xalaat ñang ca leneen. Moo tax jàmm rek moo war ci réew mi. Voilà, tëj nañ ko, mais am na solo, mais ñëwagul ba tey. Temps bi jeex na.
Non, billaahi, suñu réew yi nun delloo ginnaaw. Adduna bi daf ci am métier yoo xam ne jën nga métier yu bari yu ñu doon def doxatul.
Voilà.
Léegi tubaab bi di xalaat ba def lu naan une économie numérique, maanaam les nouveaux métiers. Nouveaux métiers yooyu, internet bi ci la bokk. Adduna bi di jongante di ci am ay milliards.
Parce que dañuy
ñun ñu koy bloqué.
Jërëjëf.
Waaw, war ñu bloqué internet.
En tout cas peut-être nag lii jàngal na leen nga tëj internet te gars yi dañuy connecté wu, nga ñàkk ko tëj dañuy connecté wu. Kon
nag ci leneen am na ko ni tëj Am na ko ni
voilà. àdduna moom internet moom am na ñu bëri li sooy bu wax ci la ñuy xëy di daan seen doole. Kon donc nag nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Suka may ñaanalaat encore une fois rek Cheikh Bara, Yàlla na ko Yàlla suñu borom taxawu te génne ko fa mu nekk, di ñaanalaale tamit suñu sœur boobu muy Ndey Ndaak, moom tamit ma nga foofu, ñu koy ñaanal moom it Yàlla taxawu ko, ñu gaaw génn fa, ak képp koo xam ne rek détenu politique nga, parce que tamit moment bii nii du moment wu di jàpp di tëj, nañ leen bàyyi ñu delluwaat ci seeni ay activité.
Surtout tabaski
Jërëjëf, ba suba càmm.
Incha allahu rabbi. Jërëjëf Mage, amati na solo li nga indi mu di li nga xam ne rek moo di actualité du jour.